Nan nga gisee situation actuelle musique fi mu toll?
Situation bi actuellement nii ci musique sénégalaise, du ma ci mën sori bu baax, parce que am na yoo xam ne boo ci duggee day am lu muy nuru. Mais ni ma ko gisee daal mooy war nañu gën a góorgóorlu ci texte yi, parce que dama gis ni rythme yi, rythme dafa bari, rythme la lëmbal wax yoo xam ni vraiment du jariñ. Xam nga, te way dafa nekk loo xam ne message la boo xam ni boo ko déggee dafa war a am lu mu def ci yow. Soit nga nekkoon ci lenn loo xam ni war nga cee génn, nga dégg message boo xam ni dina la jàppale, wala nga am lu la war te defuloo ko, nga déglu way bi rek, way bi jàngal la, tegtal la, nga bañ a déglu rythme bi rek ak xam nga déglu message bi. Donc yooyu war nañ ci bàyyi xel bu baax, parce que boo gisee suñu grand yi, ay Youssou Ndour, Thione Seck, ñeneen ñi ñëpp, ñoom grand Omar Pène, Ismaël Lo, Souleymane Faye, ñoom dañoo marqué seen empreinte ci côté boobu. Yow mi waykat sax, léeg-léeg nga déglu leen ñoom ñu am lu ñu wax, mu am lu mu la jariñ yow. Donc loolu gis naa ne actuellement nii ñi boy yi joué, ñi xew ñëpp, ah, pratiquement duñu woy ay message, mais ci loolu la ñu siiw aussi, ci loolu la ñu am seen teranga. Bon, peut-être aussi ñoom it loolu mooy seen jamono, mais dafay baax pour bu ëllëgee nga génn, nga am produit boo xam ni bu ñu toogee 20 ans ci kanam ñu génnewaat ko teg ko, mu mel ni tey la. Loolu nag message moo koy def. Boo defee way boo xam ni day am message, à tout moment rek way boobu mën na dekkiwaat, parce que àdduna day dox te bés bu nekk am na luy xew. Bu dee am na luy xew wala lu ñëwagul mbaa lu paase, fekk nga woyoon ci teg, xam nga damay laabiire rek, parce que li ma bëggal sama bopp moom laa bëggal ñëpp, parce que loolu man mën naa ko, ah. Mais tey gi su ma demoon ba wëlbati ko di dugg ci yooyu, ay woyu lëmbal ak ay woyu rythme, amul benn message, mais dinañu tiens, Ousmane Seck léegi la moo ko dal, lan moo xew ba muy def lii? Donc loolu moo tax musique bi, ni ma ko gisee rek mooy loolu moo manqué, ak boy musiciens yi aussi ñu jàng musique te bañ a jiital xaalis, parce que léegi booy xool pratiquement quartier boo gis léegi day am benn orchestre. Bon, am na boy yu ñoo xam ne ñoo lay gunge. Bon, musicalement boo ñëwee seetaan da ngay xam ni rythme baa ngi fi, mais musicalement dara nekku fa. Alors loolu dafay rey musique. Musique dafa war a am ay musiciens yoo xam dañu jàng instrument ba mën ko, nga xam ni mën nañoo jouer ak ñëpp. Mais bari na ci ay musiciens yoo xam ne man damay xuloo rek, am na musiciens yoo xam bu ñëwee ci man du ñu mën a jouer ak man, parce que musique bi ñuy jouer ñeneen ñi, bu ñëwee bëgg ko jouer ak man du sotti, du dem. Pratiquement day dem ba yow da ngay compliqué wala da ngay soof yow, xam nga mënoo nga boo xuloo ak ñëpp, après yow yaay sikka. Donc mais lépp laa biirante la ak waxtaan, xam nga. Ma en tout cas man ñi nga xam ne daal nekk nañ ci sama kilifteef, nga xam ne Yàlla dogal na ma ilif leen, ñooñu toujours damay waxtaan ak ñoom ci ñoom ci loolu. Ñi nga xam ne tam séq naa ko ak ñoom, muy musicien, soit sama moroom la wala sama rakk la wala sama doom la wala sama jarbaat, damay waxtaan ak ñoom ci loolu, parce que damay bañ bu ëllëgee ñu gis conséquences yooyu. Gars yi dañ ni sàcc sax boo koy def da nga war a fekk fexe nekk un bon voleur, nga xam ne boo sàccee rek ñu xam ne kii professionnel la. Looy def dafa war a mokk, te pour mu mokk da nga koy jàng, te ça demande du temps. Li mu laaj ci temps rek da nga ko war a jox, nga fexe ba li ngay def nga mën ko. C'est très important. Mais nga joué léegi benn mariage wala benn ngénte, ñu fay la loo xam ne boo demoon soirée doo ko am, neex na de, mais musicalement tu es limité. Loolu mooy problème musique sénégalaise actuellement, waaw.
Tey nag damay ñëw nag dugg ci nga xam ne tey mooy sa doom, ki nga xam ne mooy Wally Seck. Ah, nan nga gisee Wally Seck yow, ak ban relation nga am ci moom, ak nan nga gisee liggéey bi muy liggéey?
Wally Seck, après tout, c'est mon fils, sama doom la. Mu nekk aussi une fierté, parce que nit ku nekk boo nekkee ci dara da ngay ñaan Yàlla bés nga am ku la aw. Bon, Wally boo xoolee ak actuellement nii, bon, moom mooy musicien bi nga xam ni ginnaaw Youssou Ndour moom moo gën a fës, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Bon, te gis naa ne tamit ku bëgg liggéeyam la, mi ngi góorgóorlu. Et chance yi bokkul, wërsëg yi bokkul, jamono yi bokkul. Papaam ñun ñëpp ci moom la ñu wéeru woon. Ginnaaw Yàlla, Yàlla dogal na tey jii moom dem na ba jël na drapeau bi.
Mais mi ngi koy yëkkati mu jëm ci kaw, donc ñu ngi koy encourager. Ah, c'est ça.
Ma dégg sa biir wax sànq nga wax ni yenn façon musique yi dafay rey musique. Pour dellu si waat foofu tuuti, est-ce que gisoo ni jamono ji ñu toll musique dafa xaw a mel ni lu dee?
Mooy wax naa la ko, parce que musique du kenn rek ko war a def. Comme léegi booy yu bari dañoo bëgg def musique, gis nañu musique ni mën na la yóbbu fu nekk ci àdduna, mën na la jox teraanga. Mais loolu moo tax ma ni la bu fekkoon ne dañ koo jàng, mi ngi mel ni ñu ne kër gi de dañ fiy joxe ay xéewal, mais pour nga dugg ci kër gi da nga war a jaar si bunt bi. Mais bu fekkee ne dañoo dem ba kër gi léegi, bon, ñi war a jaar ci bunt bi yëpp ñi ngi tëb, ñii di jaar ci kaw, ñii di jaar ci fenêtre yi, ñii di xam nga day am benn désordre boo xam ne ñay joxe xéewal yi ci biir sa bu ñu leen fa fekkee ñoo ngi dañuy jaaxle. Donc pour que lépp jaar yoon, dañ ñëpp dañu war a rang, kii war a jiitu jiitu, ki topp topp, ñu dugg, kenn ku nekk nga dem sàkku xam-xam bala nekk fee, boo demee mën caa yor mu yàgg nag. Parce que am na loo xam ne du dëgg, te lu dëgg du yàgg, loolu olof wax. Mais boo xoolee ndeysaan dem si Yàlla Cheikh Tidiane Tall, kañ la xewoon? Yàgg na ba bi ko Yàlla di jël. Musiciens yu bari ñu ngi joué fi dabuñu ko. Moo tax dafa joué génération ñëpp, te yemul woon ci guitare, mais même clavier. Man joué naa ay, def naa ay produits yu bari yoo xam ne maa ngi moom ñoo ko defandoo, te clavier la defee arrangement. Xool ay Abi Faye, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam nga genre musiciens yu mel noonu, boo leen amee rek foog ñooñu nag musiciens yooyu ñooy defar waykat yi. Parce que waykat mën na way mais du xam accord wala du xam lu bari. Instrumentiste bi moo koy jàppale ci yu bari, naan teg ay morceau sax ba mu jeex ni ko kaay way fii, di am ay technicité yoo xam daf koy jox muy way techniquement, nga xam ne lii instrumentiste moo fa jaar. Mais tel n'est pas le cas avec les nouveaux musiciens là. Loolu moo tax man la loolu bu yàggee day rey musique moom, parce que musique professionnelle dootul am. Musique gu ngéntee mooy am ak ay takk, xam nga yooyu rek, mais dootul am daal vraiment qualité musique bi ñu soxla. Waaw, loolu moo tax man la bon, ça tue un peu l'industrie musicale, waaw.
Lan moo waral Ousmane Seck ak tur bi nga xam ne am nga ko, lan moo waral doo woote fu toll ni fu mel ni Grand Théâtre?
Ah, xanaa ñaata yoon? Ah, Grand Théâtre xëy na gëj naa fa, y a 2 ans de cela. 2 ans rek la, mais xam nga Grand Théâtre foo xam ne boo demee tey jii ñun la 5 millions ngay jëlee salle bi, ba pare joxe presque 1 million pour affaire xaw ma sécurité la xaw ma lan yooyu, caaxaan du la fa yóbbu. Loo xam ne lépp moo tax man la musique lépp ay frais la, dafa metti. Man heureusement bi ma fay dem dañ ma fa yóbbu woon, yooyu yëpp man fayu ma ko, mais ki ma fa yóbbu aussi bëggoon naa bon mu génn ci, même si c'est pas à 100 %, 80 % sax. Mais boo bëgg boo xoolee li ma la wax yëpp, publicité nag ñëwagul, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ak li ngay fay artiste bi, tout ça, mais kooku pour nga génn ci day metti. Donc loolu moo tax Grand Théâtre mbir la moo xam ni foog ñun ñëpp musiciens yi ñu xoolaat ko. Bon, bu fekkee dañoo aram fu ñu dem pour mën a wax, pour que ñu xam ni que bon, culture moo tax ñu indi ko. Donc ñun ñi nga xam ne ñooy nitu culture yi warul métti noonu daal. Mais Grand Théâtre gars yi jëloon nañ ko trop, mais fi mu nekk nii gars yi ñu bëri dañuy dellu ginnaaw, parce que boo amul label bu la fa yóbbu wala nga am xaalis bu bari pour mën a def yóbbu fa sa bopp, bon, da nga koy xalaat, da nga koy voilà, c'est ça, c'est ça waaw.
Yan wala ban musicien wala yan musicien ci nga ci génération bu ndaw bi ngay faral di déglu yow?
Pratiquement dinaa déglu ñëpp, dinaa déglu ñëpp, waaw, dinaa déglu ñëpp moom, parce que xëy na xaw ma ñëpp, xëy na xaw ma ñëpp, mais am na ci ñoo xam ne dinaa leen déglu. Waaw, donc ñu bari na xaw ma leen, mais damay jékki-jékki dégg kenn muy way, ma ne kii kan la, ñu wax ma, bon ma xam li ma xam. Bon, xam ne nag comme ay jeunes lañu aussi, dañ leen war a encourager, dañ leen war a jàppale. Bon, te xam nga nit ki pour nga jàppale ko day fekk li ngay wax aussi nga xam ko. Bon, laabiire leen ko comme ñun nit ñi daan def, c'est ça waaw.
Est-ce que gisoon ni tamit Grand Théâtre cheraay gi mu cher jéggi na dayoo, ëpp na, est-ce que gisoo ni tamit dañuy dund ci seen kaw?
Parce que boo xoolee tey, par exemple, bu ñu nee benn 22 heures ba benn, par exemple, 2 heures du matin wala 3 heures du matin, ñu fay, waaw, voilà, du fa yegg, ñu fayeeku la 5 millions. Est-ce que gisoo ni jot na ñu wax ci loolu, xool ci solution?
Wallaay, moom laa la wax léegi, metti na, parce que Grand Théâtre waruloon toog benn moment boo xam ni am na, dégg nga ni am na musicien bu fay dem. Mais tey jii boo xalaatee loolu lépp rek, da ngay xaw a découragé. Bon, parce que mën nga am sax loo fa yóbbu dem, mais pour nga génn ci mooy problème. Ce qui veut dire que yow da ngay liggéey aussi pour ñoom, ñoom ngay liggéeyal. Ñoom bu feeseeg bu feesul, bu neexeeg bu naqaree, yow da nga leen di fay. Alors loolu aussi dafa am lu muy wàññi. Donc il est temps. Man mosuma def benn révolte ci télé, mais sama dernier Grand Théâtre bi bokk na ci li ma gën a découragé, parce que loolu cas bi moo amoon te maa ngi amoon samay invité ñu ñëw, ñu ci bëri ñu ngi toog yor seeni enveloppe, ñii di xaar nga way leen. Xam nga, bien que parfois nit ñi dañuy guddee génn, mais ñeenti way laa way, xawma juróom, ñu wàcce seen rideau. Ah oui, imaginez li ñu fay yëpp ak li ñu daj, xam nga, ak ñi ñëwoon tam pour teral ma, ñooñ ñu ci bari dañoo delluwaat ak seeni teraanga te terewul yow fay nga leen. Donc loolu indi woon na ma ci benn kii boobu Pape et Cheikh dañ leen ko defoon avant, yaakaar naa def ko yeneen artiste, xaw ma daal. Ñu woo ma fii ni ma nag il est temps que ñun ñu jóg dem nag, lii dafa war a jeex. Ci laa dem ci benn télévision ba man aussi def sama benn sortie, wax nag sévèrement li ñu def. Xam nga, loolu kenn mësu ko gis ma def ko, mais dama sama xol dafa jeexoon trop nag ci côté boobu. Bon, ba tax ma defoon loolu. Bon, yaakaar naa ni ñoom it dinañ xalaataat, parce que bu fekkee ne ay homme de culture lañ, xam nañ li ci culture. Donc je pense que il est temps que ñu xoolaat situation yooyu pour que vraiment chaque année bokk ñu war a mën a dem Grand Théâtre pour bégal ñi nga xam ne du ñu ñëw boîte de nuit wala nekkuñu fi woon, mais am na moment boo xam dañuy ñëw Sénégal. Ñooñu benn moment la boo xam ni boo leen ko préparé lee da leen di arranger. Donc te loolu nag, pour nga dem fa, il faut mu nekk loo xam ni day nekk à ta portée, nga mën ko def. Mais franchement, pour dire vrai, man moom avant mu fay demaat dama koy xalaat bu baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mais est-ce que yéen jooy ngeen ko fi ngeen ko war a jooyee?
Man Ousmane Seck de, jooy naa ko fi ma ko war a jooyee. Opportunité bu ma am ci gis koo xam ni dafa nekk ci gouvernement wala mu nekk ci loo xam ni jege na gouvernement, parce que la dernière fois bi ma ci mujjee wax, maa ngi doon wax ak Latif Coulibaly. Boobu moom moo nekk ministre de la culture. Bon, mu doon dem Guinguinéo pour benn meeting la woon avant élection yi. Fekk maa ngi ànd ak Salam Diallo, Mame Gor Diazaka, Aram Thioy. Waaw, bi ñuy dem, en cours de route ñu ngi ciy waxtaan ba bi ñu demee këram foofu à Sokone, ñu ngi toog di ci wax ba moom mu tracé loo xam ni bi muy nekk ministre laa lay wax de, tracé woon na noo xam ni vraiment ñun ku ciy defati anniversaire wala lu mel noonu rek dootoo am problème boobu. Ma daal foofu laa ko bàyyi woon. Mais ministre bi actuellement, man xaw ma ko, mosuma ko gis. Waaw, mosuma ko gis. Mame Gor Diazaka ñëw na fi keroog, ñu ngi ci doon waxtaan. Xam nga, moom aussi, bon, comme léegi moom politicien la, mais en même temps, xam nga, jege na nguur gi. Moom, bon, am na franc parler bu mel noonu, te it am na possibilité pour mën a jooy loolu. Xam naa ne moom à la première occasion moom dina ko wax président. Waaw, donc c'est ça, ouais.
Est-ce que normal nag, comme yéen ngeen nekk ay artistes nekk ci réew mi ba pare, jéemoo xamante ak ki nga xamante ne mooy ministre de la culture, pour tey keneen di la jooyal sa métit? Yaakaar naa yow nga waxal ko ko sa bopp tamit day gën a.
Affaire bi man concerné ma man kese.
Concerné la yow kese, d'accord. Parce que artistes yëpp la concerné.
Ñëpp la concerné. Te it ministre de la culture, yaakaar naa ne pour nga xam ko, du yow da nga war a forcer pour xam ko. Ministre de la culture la ñu war a kon dafa war a nekk un homme de culture. Boo nekkee homme de culture ne da nga war a xam boog bu au moins 50 % ñi nekk ci culture.
Doguma la, est-ce que gisoo ne tamit dañuy jël koo xam ne mën naa ne xamul lu bari ci liñ ko jox?
Parfois, parce que du ma tudd tur, mais am na ay temps am na benn ministre bu fi nekkoon, mais xamul ñu bari.
Parce que du homme de culture, wala bu nekk homme de culture tam, peut-être xëy na ci beneen côté la ko nekk, mais xamul réellement lan moo xew ci culture bi. Dañ ko fal rek mu toog place ministre de la culture, mais xamul vraiment lan mooy culture. Loolu nag ca kaw lay jógee, ñoon duñ ci dara, mais kuñ fi teg tamit, ah, ñun dañ lay nangu jàppale la ci li ñu mën, mais yow aussi nga jàppale ñu, c'est ça, waaw.
Kon yaakaar naa ne ku nekk daal dañ ko war a jox li nga xamante ne tey moom la xam ak it moom la, waaw, mën mu mën ko ndax mu mën ko doxal.
À la place qu'il faut, voilà.
Comme ça mu doxal ko ni mu ko war a doxalee.
Voilà, c'est ça.
Donc bu ñu jógee foofu, damay ñëw ci li nga xam ne mooy tey su ma la laajoon ne la si artistes yu mag yi kan nga siy déglu, nga wax ma si kenn, ak si yu ndaw yi kan nga siy déglu. Xam nga wax nga ma sànq da ngay déglu ñëpp, mais damaa bëgg nga wax ma si ñaar ñoo xam ne ñoom ngay gën a.
Mais même ñi dul sénégalais sax dama leen di déglu. Waaw, man comme nitu culture la, tout ce qui est culture presque dama koy suivre, rawatina nag muy affaire musique. Man j'écoute tout le monde, wax naa la ko, xam nga, parce que toujours boo dee déglu ki la jiitu mbaa ki nga xam ne sax yaa ko jiitu, mais am na lu ko Yàlla may, c'est un plus pour toi. Da nga koy déglu, apprécier ko, bon, nga jële ci lenn, soit harmoniquement wala musicalement wala rythmiquement wala moo xam lu mu mën a doon, nga mu jox la beneen feeling yow. Waaw, donc j'écoute tout le monde, voilà.
D'accord, kon tu écoutes tout le monde. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy dugg nag tuuti ci société bi, li nga xam ne mooy dañuy def benn thème bu ndaw.
Nag ma waxal lu ma loo xam ne kenn du ma yóbbu rek.
Du ma la wax loolu ñu lay yóbboo. Du ma la wax loolu ñu lay yóbboo. Donc damay ñëw ci li nga xam ne mooy jamono ji dañoo gis ne jeunes yi nangootuñu kilifteef, nangootuñu kilifteef, ba tax na ñu ngi dugg si yu doy waar. Ñii di dugg ci affaire góor jigéen, ñii di dugg jigéen, ñii di dugg ci affaire lesbienne, ñii di jaay drogue. Xam nga jamono gi doon loo xam ne fu mu toll nii jaxasoo na ci ñenn ñi lool, te loolu yëpp li ko waral mooy nanguñu kilifteef, ba tax na façon dënkte bu nekk rek ñu ngi ciy dugg. Ma doon la ci laaj sa xalaat en tant que yow mi nga xamante ne homme public nga.
Xam nga loolu, bu ñu sax génnee affaire musicien, mais en tant que père de famille, en tant que responsable, loolu lu ma metti la. Te dañoo nekk ci dëkk boo xam ni boo dee yar sa njaboot, wala nga am looy bañ, wala nga am loo xam ne tey jii boo ko yoree sax sa waa kër, ay jàmbur ñooy jóge ca àll ba sax di askan yow da ngaa soxor wala da ngaa métti, alors que jamono moo toll foo xam ne képp ku jur doom te bëgg lu baax bañ lu bon, boo tëddee doo nelaw. Lii di affaire li nga wax léegi, góor jigéen, lesbienne, franc-maçonnerie, ah, drogue. Xam nga, le monde est grand, mais tout le monde souffre. Ba tax na kilifa boo ko amee rek mën ngaa mucc, ndax kilifa boo ko amee, lu jamono metti metti, mën na laa wax baa mu digal la loo xam ne boo ko defee di nga dal, di nga muñ, te di nga xam fan ngay teg sa tànk. Ñu bari loru nañ, ñu bari jaay nañ seen àdduna jëndee ko seen àllaaxira, te dara warul ko lu dul yàkkamti àdduna wala bëgg àdduna trop ba nga xam ni tous les moyens sont bons. Yooyu nag bu àdduna demee ba toll foofu, ah, ñun de bu fekkee ne Yàlla daf ñoo dénk pour ñuy way, nit ñi duñu dégg, ñun war nañu wax ci loolu, war nañ ci way, war nañ ci wax, war nañ ci way, parce que ñun waxuñu ñun, mais suñuy doom wala suñuy sët tey jii bu ñëwee fekkuñu dëkk bi nga xam ne tey jii ay mag ñu baax dañu fi jaar, tarbiya nit ñi, defar leen, xamal leen Yàlla, xamal leen ëllëg day ñëw. Te ba tax na boo nekk ci àdduna di nga def yëfu àdduna, di nga wut àdduna comme ñëpp, mais du tax mukk nga fàtte sa ëllëg. Te nag fàtte sa ëllëg weesuwul nga dugg ci loo xam ne waru cee dugg ndax àdduna wala yàkkamti wala bëgg a siiw wala bëgg a am wala bëgg a tekki, Nga jaay sa ngor, jaay sa diine, parce que sax jaay sa askan ci benn côté. Dangay gis askan bu baax nga xam dañu respectable, nga xam ni vraiment macha Allah dañ la, mais nga jékki-jékki dégg ci loo xam ne tamit bu doon sa sago loolu doo ko dégg, doo ko dégg ci fenn sax, surtout ci Sénégal gi. Waxuma la nag sa kër ba sa koñ wala sa askan wala lu mu mën a doon. Nañu delloo si xel yi te xam ni Yàlla pare na ci wërsëg yi ci lépp nag, moo xam dafay gaaw wala dafay yeex. Sëñ Fallou daana wax ni tepp tepp moo gën yureet. Te bu fekkee ne yaa ngi dund, Yàlla di la jox par tuuti, ah nga yàgg fi tey mos par tuuti, baax na. Mais fi mu nekk nii liy détourné xale yi dafa bari, te bu ñëwee li ci ëpp koom-koom rek la ñuy indi wan ko xale yi ba ñu dugg ci loo xam ni bu ëllëgee dañ koy rëccu. Donc Yàlla na ci Yàlla def solution ba nga xam ni tamit, parce que nit du mat, nit day jékki-jékki réer mbaa jamono jàpp ko ba mu fàtte. Léegi nag boo amee kilifa, Yàlla na fekk tam muy kilifa gu mat kilifa, kilifa gu Yàlla dimbali. Bu ko defee bon mu jéem laa teg yoon. Yàlla nag mooy jubal, xam nga Yàlla ne maay jubal ku ma neex, waaye ñun ñu jéem rek comme ni suñuy waajur daan jéemee ci ñun ba tey jii damoowuñ ko, waaye sant nañ Yàlla ci waajur bi ñu amee waajur yu mel noonu. Donc loolu la. Kon Yàlla na Yàlla def daal xale yi dellu si ci am kilifa ba mën a xam fan la ñuy teg seen tànk.
Nga waxoon ni tamit sa doom Mohamed Seck bokk na ci sa album bu bees bi. Ana mu moom, ana Mohamed Seck?
Actuellement mi ngi Amérique, mook Bamba ñi ngi Amérique. Ñoom it dafa am benn liggéey bu ñu fay def. Day am moment yoo xam ne dañuy nekk Sénégal, mais day am moment yoo xam ne ñu ngi Amérique. Donc xam naa peut-être mën nañu ñëw ci décembre bi wala début d'année bi quoi, incha Allah. Waaw, mais moom morceau aussi pare na. Bon, bu ñëwee xam naa ci la koy yeggali, parce que waroon na ko génne, mais bu ko génne woon te nekk fi fu def promotion bi, bon après day nekk une promotion morte quelque part. Donc moo tax mu préféré dem. Bon, bu ñëwee eggali ko, après voilà def promo.
D'accord, moom dafay génne album boppam wala ci sa album bi ngay wax?
Pour le moment nii day jouer ci sama album, da ciy bokk, mais après day préparer aussi moom tam album. Comme xale la boo xam ne aussi maa ko jur, mais dafa nekk ci orchestre bi. Bon, te ñun li ñu xam mooy boo nekkee ci orchestre nekk ci ginnaaw, dañ lay jaarale rek fi ñu naan loo bëgg a doon sëriñam da ngay doon taalibe. Foofu nag fa lañ koy jaaree ba nga xam ne bis bu waree dem aussi pour def ay affaire boppam, jël carrière am en solo, bu jotee rek man incha Allah bu ma fekkee may dund dama koy xam. Bu boobaa nag day fekk mu ma ñaanal ko, préparer ko, àdduna bépp xam ni kii maa ko ñaanal, maa ko yar, maa ko ber. Voilà, comme ni ma coon defal, voilà.
D'accord, ñu dégg ci say biir wax ni moom xale moom day nangoo am rek li nga xam ne mooy kilifa.
Mag ñi sax dañuy am kilifa, parce que kilifa dafa baax, parce que àdduna dafa wóorul te dafa doy waar, te milieu bi ñu nekk dafa bëri ay piège, xam nga, ay naxaate yoo xam ne aussi boo amul kilifa rek boo moytul da ngay waaru quoi. Voilà, c'est ça.
Merci beaucoup. Yaakaar naa nag egsi nañ ci li nga xam ne mooy fin wu émission bi. Ñu lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo.
Macha Allah, en tout cas kontaan naa. Donc xam nga li ëpp solo ci émission mooy émission boo xam ne boo ko defee, ki nga koy defal sax moom day sentir que ni moom mi ngi def émission. Vraiment dugg nga ci ay questions yoo xam ni xam naa traité nga ko, jéemuloo ma booleeg àdduna, parce que léegi ñu bari dañuy ñëw di la bon, booy xoolee temps yëpp dama doon daw ay émission ak yu mel ni, parce que parfois da ngay bëgg a def émission, mais léeg-léeg nga def ko rëcc ko, parce que dañ ci bëri xaw ma dañuy ut buzz, xaw ma lan, dañuy ñëw wax loola nga def loo wala dem ñu bind à la une loo xam ni ku ko liir danaan xam nga. Donc macha Allah, je crois que wax bi gudd na, waaye xëy na bu guddee it santiruñu fenn foo xam ni yàqoo na fa. Donc ñu santee ko Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di leen gërëm yéen ñëpp, ñoom gàllaay ak gaa yi nga àndal rek. Vraiment di gërëm waa Réew mi info, info Réew mi. Donc di ñaan incha Allah ñu dajawaat balaa yàgg, voilà.
Merci beaucoup. Ayca, mu ngi noonu. Kon ni ngeen ko gisee rek, noonu la fi xewee fii si Infos Rewmi, te ni lañ la koy defalee nag saa su nekk. Ah, ñu ñëwoon fi nga xam ne mooy kër tonton Ousmane Seck.